Mbokk yi, naar bi wax na Omar Sall kàddu yoo xam ne képp ku dégg dina xam ne dëgg la. Oustaz Omar Sall nag moom, ku nekk xam ne ne ay waxam mooy loolu, waaye teewut naar bi tontu na ko ci tontu yi am solo. Nan teewlu kàddu yooyu.
Kon mu wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, kon du ma ko sax tontu, ndax du ma ko nawloo, ndax damay ni domaine bi mu dugg du domaine am, ndax du jullit sax bay wax ci beneen lu dul domaine am. Waaye comme wax na laa ilaha illallah, naa am jort bu rafet rek ne jullit la. Waaye moom Oustaz Omar Sall, dama koy fàttali ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na: min xusnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Jullit bokk na ci liy rafetal sa diine mooy lu sa yoon nekkul nga génn ci. Waxaat na tamit ni al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci sa loxo ak ci sa làmmiñ. Te wolof sax da koy léeb ni wax bu ñaaw dëkkul fu mu jëm, fu mu jóge mooy cosaanam. Oustaz Omar Sall, santal Yàlla te nga sant sëriñ si, ndax ñoo tax sa sëyu ndey ñu takk ko, ndax ñoo tax diine lislaam nga jot ci. Oustaz Omar Sall, xamal ne Cheikh Ahmadou Bamba munoo fexe ba duñu ko bëgg. Wallahi wa tallahi, munoo fexe ba duñu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Sidil Hadji Malick radiallahu anhu, munoo fexe ba duñu ko bëgg. Oustaz Omar Sall, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, munoo fexe ba mu bàyyee bi ñu def suñu diggante ak moom duñu wér. Ñun Cheikh na Cheikh Saad Bouh, pour sax nga xam ni duñu la tontu ci xam-xam wala ci lu rafet, dañ lay wax ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh bu doon day dugg safara, safara googu mooy suñu àjjana. Pour nga noppalu, Oustaz Omar Sall, bu fekkee ne da nga bëgg a def daawa, te ñu ngi la ci encouragé de, defal daawa, ndax balligu anni walaw aaya la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mais ñu ngi lay redressé di la wax ne daawa boo koy def, da nga koy def ci ki nga xam ni gëmul Yàlla, gëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Omar Sall, jàkka yi fi nekk ak zaawiya yi fi nekk yëpp, ahlu tasawuf ñoo ko fi def. Oustaz Omar Sall, diine l'islam bu rafetee tey, ahlu tasawuf ñoo tax. Oustaz Omar Sall, bu dee Senghor jaar na ci Sénégal te teewul jullit yi gën fi bari, ahlu tasawuf ñoo tax. Oustaz Omar Sall, innama almuminuuna ixwa waslihu bayna axwaykum. Bu dee gëm nga ni bëgg nga Yàlla, bu fekkee gëm nga ni diine l'islam ngay wooteel, bëggalanteel ak say mbokk jullit. Xamal ni nag góor googu nga laal moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, nga xam ne xamoo ko benn histoire bi ngay dingat jurul Cheikh na Cheikh Saad Bouh, du histoire boobu ci la Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñëwee. Kooku rakk la ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, pour ñu leeralal la. Beneen bi, Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin, Oustaz Omar Sall, dafa jur 100 góor. 100 góor yooyu, fu nekk nga dugg fu ne pour tasaare diine l'islam. Demal Casamance, Cheikh al Mahfou, doomu Cheikh Abba, doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel la ngi foofu. Demal Maroc, ka doon xeex ak tubaab yi ngir diine bañ a perte valeur am, ñu koy wax Cheikh na Cheikh Mouhamed Madani, Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel la ko jur, moo ko jàngal, moo ko yar. Ñëwal Sénégal, ñaata ceddo la fi Cheikh na Cheikh Saad Bouh defar? Waxuma tuubal de, defar, defar ba ñuy jàngale diine l'islam. Oustaz Omar Sall, ñun li ñu lay wax mooy mag bu amee sutura moo ko may boppam, comme li ñu sunu maam jàngaloon rek: waqiru shayba walaw kaana abda. Na ngeen ormaal borom béjjaaw, même bu dee sax jaam la. Comme yow doo jaam te am nga béjjaaw, dinañ la ormaal, waaye dinañ la xamal ni Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin du sa moroom, du sa moroomu ndey, du sa moroomu baay. Kuy sa moroomu baay it du moroomam. Li nga war a def mooy nga ñëw ñu may la ay téere Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin nga jàng ci.
Maanaam dama génn fekk ndakate yoo fajar gi daa taw bay bëgg a dee. May xamal wahaabiya yi di leen wax ni waa Tiwaawan indi nañ seen addiya, daw leen indi li seen addiya yi gaaw Tuuba. Danga xamul kam moo koy nangu sax. Ndax ma ne wahaabiya yi, waa Tiwaawan indi nañ seen addiya. Man sama addiya ji laa xamul fan la ne sax ci sama poos yi. Man fan man moom buñ dodooloo ba jumaay Tuubaa ji pare te sama addiya demu ci, war naa ko seetaat sama bopp. Man sama addiya ji fu mu ne? Yàlla ñëpp am jàmm. Xalifa Sidi Abou Bakri, yàlla na fi yàgg tër ci barke sa maam mu tedd mu sell mi, barke Sëñ Babacar Sy, barke Borom Tuubaa. Daw leen yóbbu seen addiya laa la wax.